Mbokki internet yi ñuy bàyyi xel sur Sans Limites TV, ñu ngi fi nga xamante ni mooy Pikine, rond point NMA. Démb à partir de 20 heures dañ fi dégg benn information bu doy waar. Benn bus moo fi mbëkk benn xale boo xamante ni mu ngi toll ci diggante 18 ans, 19 ans, yoroon li nga xamante ni mooy Jakarta. Depuis poste Thiaroye lañ amante benn altercation, mu ni ko bu ma la jekkoo dinaa la rey. Mu mbëkk ko fii la ci rond point NMA ba mu ñàkk ci bakkanam. Nañu xool askan wi nga xamante ni ñoom ñoo ko fekkee dem si guddi, ñoom ban jàngat lañ am ci yooyu la mbir. Maa lay siyaar.
Waaw, ñu ngi dellu ziar bu baax, sëriñ bi.
Démb naka nga gisee li nga xamante ni moo am fii ci rond point NMA?
Waaw, lu métti, parce que ñun fekk nañu fi, mais waa ji, ñun bu ñu demee ba gis booy bi ni oto bi jaaree ci kawam, vraiment dafa nekk lu métti. Te loolu à chaque fois dañ koy gis ci tali bi, mais loolu c'est pas normal, parce que dañu war a xam ne deux roues yi ci tali bi lañ bokk. Il faut ñu dawal yërmande, parce que ki nga xam ne da ngay yor sa oto di dawal, am ku la féete suuf, kooku toujours da nga war a xam ne kii yow maanaam daf la féete suuf, maanaam da nga war dawal yërmande ci kawam. Mais à chaque fois da ngay gis que ne borom oto yi, maanaam nu ñuy fiiree borom moto yi ci kaw tali bi dafa ëpp. Mais li am dem moom affaire rewande la, parce que mënuma comprendre nga am ak problème ak nit, mu la dawal ndànk, nga saaga ko ndax dama lay rey, jaar ci kawam noonu. Mais yow ni mu jaaree ci kawam, même bu nekkoon mala la sax, c'est pas normal. Parce que man ñëw naa ba gis booy ba tiim ko, mais bi ma ko tiimee, vraiment man dama jooy.
Ci kawam la jaar?
Ci kawam la, ci bopp bi.
Ci bopp bi.
Ci bopp bi. Ñëw naa ba tiim ko, mais li mu tuur ci deret après, tellement que maanaam ni booy bi kiyee foofu dafa metti. Léegi nag loolu moo tax bi gars yi ñëwee.
Ñaata at lay war?
Xale la, ay 18 ans, 19 ans, booy bu ndaw la, booy bu ndaw, booy bu ndaw la. Maanaam mu leer na kii moromu doom lay doon wala moromu rakam. Xale bu ndaw la, yor jakarta, cag-cag la.
Ñoom ñaar dañ jotante ci?
Waa, ci après li client yi wax, dafa daw wax chauffeur bi na ko dawal ndànk. Léegi bi mu waxee loolu, chauffeur bi nag li ko booy bi wax mu métti ko quoi. Mu ne ko pourquoi lu sama lu sa yoon sama dawal, xam nga, saaga booy bi na ko su ma la jot nangam sa ndey, xam nga. Léegi nag ci noonu mu ñëw ba fii côté NMA, après ci la jaar ci kaw booy bi, diri booy bi. Ah, léegi nag bi gars yi ñëwee gis action bi mu métti ñëpp, métti Sénégalais yëpp, xam nga, ci lañ commencé woon di saccager bis bi, xam nga, parce que dañu am lu leen métti, parce que lii à chaque fois da nga koy gis ci tali bi, dafa bari, c'est pas la première fois muy am. Mais dañu war a xam ne moto yi ci kaw tali bi la ñu bokk. Yaa ngi dégg, booy gars yi dañoo yor seen i kayit complet, comme ni ñoom nu ñu amee ay kayit, yor seen i permis, yor seen i carte grise, yor seen i assurance, seen lépp yor ko ci kaw tali bi di daw. Kon dañoo war a xam ne ñun tali bi ñun ñoo ko bokk. Kon il faut ñuy amalante compréhension bu baax a baax a baax. Nit ki moto la yor ak lépp lu mu la mënti wax, yow da nga war a ànd ak sa sang froid, parce que man pour man mu comprendre kilifa, parce que chauffeur bi man dama jàpp ne irresponsable la, parce que du mag, mais même ak ku mënti doon, man dama jàpp ne ku irresponsable la, parce que mënu ma comprendre yow nga jógee sa kër xëy bàyyi sa njaboot, nga am intention pour rey nit. Man kooku pour man ku irresponsable nga.
Nit nga, nit nga, nit kese war na laa mën a metti, parce que vraiment xale bu ndaw bu toll ci buntu àddunaam, ci ay wax yu sew ci kaw tali, nga dab ko ca postu caaro yi ne ko dinaa la rey, rey ko. Léegi ban Sénégal lañ nekk quoi? Léegi dinaa la rey, rey la, ban Sénégal lañ nekk? Jëwrin nañ waxtaan te dëgg te Yàlla. Sunu nguur gi fi nekk nañ ñu dimbali ñun, surtout ñun borom cag-cag maan yi, nañ ñu dimbali, surtout borom tata yi sonal nañ ñu. Da ngay def jeu bu ndaw ci kaw tali, ñu saaga la wala ñu ñëw ba si yow braqué sa kaw. Pour lan geste criminel yooyu mooy lan? Surtout man li ma ci gën a naqari, li ma gën a tuuse mooy dinaa la rey, dab ko rey ko, rey doomu jàmbur boo xam ne xamul lan lay fournir seen kër, xamoo lan la jëriñ yaayam, xamoo lan la jëriñ papaam. Dinaa la rey, rey doomu jàmbur.
Mu rey ko ci anam yoo xamante ni anam yu ñaaw la. Démb ba nga gisee deret bi wala kii xale bi après ci ay ñaataat la?
Xale bi ma ay 19 ans, 20 ans maximum. Xale bu tuuti la waaye juddoogul, ci buntu àddunaam la nekk. Bi ñu demee ba tiim ko, ku ko tiim rek sa xol jeex na. Waaw, parce que te gendarmerie yi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, bien que ñëw nañ. Bu ñëwul woon mu ñaaw. Xam man li ma gis, xam naa ne bu gendarme ñëwul woon, waa ji it moom it ni booy bi def rek lañ koy def, parce que xale yi ñu ngi woon fii, mere woon nañ ko trop trop trop. Waaw, ñi ci gën a def seen liggéey nag mooy waa NMA, parce que avant renfort di ñëw, ñoom ñoo ko jël évacuer ko seen biir usine, parce que bu ñu deful woon loolu tamit dina gën a ñaaw. Mais ñaaw na ba ci kanamu Yàlla, ñaaw na ba ci kanamu Yàlla.
Na intervenir état bu Sénégal.
Ñu dimbali ñu rek, dimbali ñu ci askan wi, gën a sensibiliser nit ñi, parce que Sénégal daal doo comprendre quoi. Rey gi bari na, yëfi maata yi bari na. Nit dafa foor, bakkan dafa foor. Ñëw tiim doomu jàmbur, xamoo lu mu jëriñ waa këram, Ñëw rey ko ci Mali foro, après jeex na quoi. Démb la woon, gisoo tey ñu ngi ci leneen, dañ koy tëj après bàyyi ko mu génn.
Mais comportement bi chauffeur Tata yor jéggi na dayo. Lii état war na see def ay jàngat, parce que mauvais comportement rek léegi moo am si kaw tali bi. Du suñuy kàddu, clients yi ñoo taxaw ne leen booy bi chauffeur Tata bi da ko menacé au niveau du poste Thiaroye yi. Jóge nañ fa am benn altercation bu ndaw, chauffeur Tata bi ne ko su ma la dabee dinaa la rey, su ma la dabee dinaa la rey. Mooy nekk fii ba mu yegg si fii mu jaar si kawam. Mais ba fa comportement yi ñaaw na, salte na. Non seulement que rey nga doomu jàmbur, lan la, ban opportunité la amoon këram, lan la géré woon këram? Beneen problème bi mooy tamit transporteur bi la wóolu, embauché la, jox la oto, yàq nga otoom. Kooku daa jëndoon pour investir si kii, pour gagner si am lu mu dundalee ay njabootam. Yàqal nga chauffeur Tata bi benn booy bi, rey nga ko. Lan la géré woon këram? Lan la ay waajuram, est-ce que yaakaaruñu ko woon? Mais si rey bu yomba yomb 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 yomb, sam waa ji, lii yomb na, yomb na, yomb na trop. Booy bi nag xam naa ni moom man moom su fekkoon man may procureur, bu soobee suñu borom dootul dawal si àdduna, parce que yorul xol kuy dawal. Parce que transport soo demee ba koy def, sa xol day laab. Munoo yor car boo xam ni day def ay dizaine de personnes te munoo yor xol bu rafet. Loolu c'est impossible, mënul nekk. Transport ku koy def sa xol day rafet. Pisal la développé.
Parce que man damay xalaat ne nit ki nga jël, nga génn sa kër, bàyyi sa doom, bàyyi sa jabar, wala nga bàyyi ko ak fu mu mënti nekk, nga mun a attaquer benn nit, jaar ci kawam, même bu tànkam damoo sax. Mais pour man ku irresponsable nga, parce que problème mun na am, mais famille yam doo ko xam. Parce que démb na affaire bi demee, moom bu xamoon ne fii lay yegg, man xalaat naa ne moom peut-être du ko def. Mais lenn li soxor la, dafa metti. Mais il faut lii état jël ci ay responsabilités yu mat sëkk, parce que lii dafa metti. À chaque fois nga gis benn tata yaa dañu mel noonu en naturel. Dafa ci am ñoo xamante ni vraiment léeg-léeg nañuy dawalee ci kaw tali bi, non, dafa ñaaw, te loolu dafa war a jeex, dafa war a jeex fii.
Borom cag-cag yi da ngeen koy faral di ko dund ak ñoom.
Lu bari, ah, souvent mënoo toog semaine te doo dégg loolu. Borom tata jaar na ci benn borom moto. Loolu dafa am ci lu bari, te tata yi en général boo gis ñoo koy def. Daf ci am ñoo xam ne ñu irresponsable, parce que ay booy ñoo yor ñooy kër. Mais ñi nga man ñi may appel mooy ñi nga xam ne ñoo joxe seen oto, nañu xool ñu responsable ñu koy jox seen i oto. Parce que démb li am fii déjà, booy bi waa ji jaar na ci kawam, mais oto bi est-ce que chauffeur bi moo ko moom? Moomu ko. Léegi kan moo ci am, kan moo ci gën a amaat problème? Mooy ki nga xam ne moom, ki nga xam ne moo jël dooleem def ko ci lii pour investir, pour am dara, mais kooku moo mujj alalam yàqu. Parce que démb ni booy saccagé bis bi, da ngay xam ne lii bu ko sa borom gisee, bu xamoon ne kii ki mu jox lii ku irresponsable, du ko jox alalam. Kon gars yi nañu xoolaat ñuy jox seen i biis, ñuy jox seen i alal, ñu xam ko bu baax. Parce que nit ki booy jox, da ngay jox kilifa ku responsable, parce que kilifa ku mat responsable du jël di taw ci kaw tali bi di am intention pour gaañ nit. Parce que da ngay xam ne boo gaañ, dëkk bi dafa am yoon. Tey boo gaañee nit, duñu la bàyyi noonu mu nga dem noonu comme ça, parce que day yomb. Parce que li am démb ni nga taxaw na nit ki dama lay rey, effectivement ni nga ko waxee nga defee ko noonu, vraiment dafa métti.
Moom waa ji automatiquement dañ ko rawale ba.
Dañ ko rawale, dafa rawal dugg, ñu dugg ci biir, parce que bu génnoon fii après da demee na leen. Mais après bon, alkaati yi ñëw nañu, xam nga, ñëw di calmer affaire yi ba vraiment après mujj dañ ko génne. Mais dafa métti, dafa métti lii moom.
Message nga wax aussi état bu Sénégal ak ñi nga xamante ni ñooy force de l'ordre yi nekk ci kaw tali bi.
Waaw, ñu gën a état ma li may wax, mu gën a bàyyiwaat xel borom moto yi, parce que borom moto yi, gars yi, borom moto oto yi ni ñuy doxalee ak ñoom dafa métti. Bi état ne dañoo war a am kayit, dañoo jóg wuti kayit, yaa ngi dégg? Kon ñun dañoo bokk ci kaw tali bi. Force de l'ordre yi vraiment ñu gën a kiiwaat pour borom oto yi, parce que li ñu dundee ak borom moto yi vraiment dafa métti, dafa métti. Borom moto li ñu dund ci kaw tali maanaam moo métti. Loolu état da ci war a gën a bàyyi xel borom deux roues yi, parce que dañu sonn, sonn nañ ci kaw tali bi quoi. Vraiment lu ñaaw la. Waaw, merci.
Jërë ngeen jëf yéen ñu doon bàyyi xel sur Sans Limites TV. Dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom la dawalkatu cag-cag yi wax fii la ci rond point NMA, jëm ci mbir yi nga xamante ni jot na fee am démb. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñu doon bàyyi xel sur Sans Limites TV.